Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification.
Ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajmain. Ya himmata ash-shaykh uhdur lana fi hadha al-mahdar wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki am di jàmm yi, mbokki xarit yi, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di wàccee ku nekk wàccuwaayam, macha Allah, te di leen di ñaanal jàmm, te di ko sàkku ci yéen, di wax ne rek ñu ngi ñëwoon tey di bokk ci yéen baaxantal bii nii di ñu Yàlla sédd tuuti ci wàllu asraar, ci xam-xam, ndaxte gis nañ ni jamono ji léegi jamono ji yàqu la. Moo tax nit ki lépp lu muy yëngu rek war na xool mbiram bu baax ci yi muy def, ci yi muy dugg ak ci yi muy jëfalante. Tax na loolu am ñu sàkku woon rek ñu def vidéo pour ñu dugal ko ci réseau yi, ci internet bi. Ñoom ñi nga xamante ne ñëwuñ fii biir Sénégal, ñu ci biti Sénégal, ñu mun cee jot, ñi nga xamante ne ñu ngi jëflante ak ñoom te ñu ngi ci gis seeni résultat bu baax a baax, te ñoom ñoo ko wax. Di ñëw rek ci wàllu jaaro, te jaaro yi gis naa ne tamit ñun ñaa ngi koy soxla bu baax, te ñu ngi koy laajte, te ñu ngi koy yittewoo, te li nit mun a sangu rek wala mun a takk mun na koo def ci jaaro, ndax am na ñoo xamante ne duñ takk ndomb, waaw, te loolu jaaro mun na koo remplacer. Jaaro yi nag yiñ ci yor ci ay tegtal bari na ak ay secret bari na. Yor nañ ci sept façon yoo xamante ne bu nekk am na lu muy dox. Bi ci njëkk am na ci boo xamante ne nit ki buñ ko ko defalee mu takk ko muy lekk, boobu pour lekk bu bon la, même bu jëlee loxoom dugal ko ci biir ndab li pour tibb, jaaro bi lu mu seere ci baaraam bi, lu mu seere seere dina wadd. Fekkee lekk gi dafa am lu bon dina wadd. Te bu fekkee tamit dafa am ku lekk lu bon nga tekki jaaro bi defal ko ko ci ndox, xoojal ko nga jox ko mu naan, dina ko wëcc wala mu yóbbu ko duus. Beneen bi tamit am nañ ci wàllu ubbeeku ay yoon yu bari. Bi ci gën a mag bi ñuy liggéeyee boo xamante ne boobu dañ koy liggéey nit ki 3 fan, ndax li ñuy jël bind ko def ko ci jaaro bi ak li muy jël mu sangoo ko 3 fan, ak tamit dañ koy jàppal kurus 3 fan. Boobu jëflante nañ ci ay nit ñu bari, ñu ngi ci wax alhamdulilah. Bi tamit benn ci yooyu la nga xamante ne secret jaaro la, maanaam ci wàllu ubbeeku, waaw, nga xamante ne say buntu dafa, sa wërsëg, say buntu wërsëg dafa tëju, dafa kale, yëpp buñ la defalee ay sangat lépp lu jiitu loolu noonu lépp nag mooy càngat musluwaay kaaraange. Ndax nit ki balaa ngaa def bayre wala ubbeeku, utal musluwaay ba pare. Musluwaay nag yor nañ ci ay façon yu bari, yor nañ ci ay tegtal tamit. Am nañ ci boo xamante ni nit ki buñ ko ko defalee jox ko mu takk, ñu defal ko ko mu lekk, defal ko ci tamit mu sangu, defal ko ci mu naan. Waxuma la rek liggéey, mais bu neewoon ci biir géej, bu gaal gi suuxoon moom, bu gaal gi suuxoon moom mi takk ndomb bi ñu defal loolu moom du suux te du dee ci accident, te lépp loo xalaat ci lu bon ñi luy ñaawteef du ko dal. Te boobu tamit dafa ànd ak wërsëg. Am na ci ay yooni yoon yu bari te jëflante ñu ci nit mu gis. Bu jigee ci wàllu kaaraange boobu ñëw ci wàllu ubbeeku, ndax nit ki balaa nga koo defal ubbeeku foog nga defal ko kaaraange, te balaa nga koo defal kaaraange tamit foog nga seetal ko. Duñ jëfalante ak nit te seetaluñ ko, waaw, ndax loolu gis nañ ci ay résultats. Ndaxte nit ki balaa nga koo defal foog nga seetal ko, xam biddiwam fu mu taxawee, xam la nga koy defal.
Wàllu seet, seet ñu ngi ci yor ay façon yu bari, ñu ngi ci yor loo xamante ne toll na ci 7. Dañuy seetee photo nit ki bu ñu envoyé photo ñu ko koy seetee. Dañuy seetee raml, seet boobu seet yonent Yàlla Idrissa la. Dañuy seet ci ndox, dañuy listixaar. Façon seet yi ñuy seetee bari na, buñ ko limee tamit day guddal rek, mais ñi ñu jëfalanteel xam nañ. Te seet bi ñuy gën a seet mooy bi nga xamante ni dañ lay seetal wax la lépp li ne ci yow, li ñëw, li weesu ak ci li nga nekk ak li ñëwagut. Ñett yooyu lañ lay wax, ndax ñett yooyu ñoo fi am démb, tey, suba. Loolu moo am ci àddina bi. Te seet bi tamit buñ la ko defalee di lay génneel liñ la war a bindal, ay ayat alquran yi ñu la war a bindal wala ay saar yi ñu la war a bindal pour nga jëfandikoo ko. Loolu mooy nekk sa sangat. Te moom bañ dalee liggéey ba léegi moom la ñuy liggéeyee te ñu ngi ciy gis njëriñ incha allah. Gannaaw buñ seetee nit ba xam li muy jëfandikoo, buñ ko ko defalee incha allah ñu ngi si gis jàmm. Te ñu ngi ci jotee defal ñëpp ñu ñuy woowaat te ñoom ñooy sàkk vidéo bi macha allah. Te tamit di wax te léegi ak xale yi, maanaam nit dina am njaboot te du leen mën a téye, du leen mën a yemloo fi mu bëgg a yem, ak génn bu bëri bi ak lu leen neex ñu def ci biti, surtout ma njaboot yu jigéen. Loolu tamit Yàlla dénk nañu ci côté boobu ci xam-xam. Képp ki nga xamante ne am nga sa doom mënu ko téye, buñ jëfalante incha allah li nga bëgg lay def incha allah, ndax jamono ji léegi dafa yàqu. Ak ki nga xamante ne am na problème jëkkëram wala soxnaam, incha allah dañ ciy jëfalaan, dañ ciy liggéey. Wàllu rab dañ ciy liggéey, wàllu bayre am nañ ci ay tegtal yu bari te ñu ngi ciy liggéey alhamdulilah, Yàlla may nañu ci. Lii moo ne woon li lañ waxoon pour ñu jàllale ko, ngeen jot si ñi ko doon sàkku. Vidéo baa ngi noonu incha allah, ba beneen yoon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.